Jaajëfal Daado Thiam ci xibaar boobu. Su ko defee ñu dem daanelee xibaar yi réew mi ci wàllu tàggat yaram, ndax jiiti réew mi ndaw yi mu di under 20 Scorpions yi ñu ngi doon jongante ci trophée bi ñu gën a xamee ci Waafu Trophy bi foofa ci réewu Mauritania. Foofa nag ci final bi seen diggante ak Sénégal, Sénégal ñoo leen mujjee duma 1 bal ci 0. Ba looloo waral nag Sénégal ñoom ñoo nekk champions yi ci tournament boobu nga xamante ne ñu ngi ko doon def, mu di Waafu tournament bi foofu ci réewu Guinée, foofu la ci réewu Mauritania. Dañ si teewlu Omar Tunkara.
Jiite Gambie yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon champion si Waafu Zone A tournament bi, nee nañ ñàkk nañ seen ndam bi bés ni ki démba, ndax nag si jongante bu doxoon seen diggante ak Sénégal ci final bi ñu playé fële ca li di Nouakchott, Mauritanie, ñàkk nañ ko 1 bal ci 0 seen diggante ak Sénégal. Ndax ñoom ndam bi nga xam ne nag moom lañ yóbbuwaale ca Nouakchott, ñu ngi ko amoon ci doon jiitale moom ki di coach Matar Mbodj. Young Scorpions yi mooy ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Gambie seen under 20 bi. Nee nañ match bi bu mu dooree wane nañ seen xarañteef, ndaxte si pàcc bu njëkk bi foofu kenn amul ndam, ndax amul benn bal bi nga xam ne jot nañ koy dugal ci pàcc booba. Waaye biñ delsee si ñaareelu pàcc bi, mooy si second half bi, Sénégal nag ñu ngi dugal seen bal bi si 60 simili yi ak 3. Mu mel ni bañ ko dugalee foofu lañ lanka bañ, noonu lañ doxalee ba match bi nag mu daal di jeex. Gambia àgg nañ nag si final bi ak final bi nga xam ne moom moo passé woon, ndaxte waa fu seen zone A under 20 championship bi, nee nañ Gambia nag jot nañ ñëw am ndam ñaari yoon ci jongante bi nga xam ne nag moom moo dee faral di am si zone A bi. Te nag Sénégal lañ dajaloon ci final bele bi yoon it Sénégal lañ dajewaat. Ndawi Gambie yëpp bi yoon mënuñoo delloo si waat li nga xam ne nag moom mooy trophée bi nga xam ne ñu ngi ko amoon nag. Nee nañ bii yoon gannaaw buñ tasee ak li nga xam ne nag moom mooy Sénégal, ñooñu duma nañ leen 1 bal si 0 fële ca Mauritania. Scorpions yi nag nee nañ Waafu Zone A tournament bi dañ si am ndam ñaari yoon, ndax bu njëkk bi nag ñu ngi ko jëloon ci atum 2018, bu si mujj nag ñu ngi ko jëloon ci atum 2022, gannaaw buñ dooree Sénégal feese bi di Thiès ci biir Sénégal. Gannaaw bu attekat bi di refali bi nag fuufee militam bi ne match bi jeex na, nee nañ Gambie nag moom lañ jox raaya bi ñoo ooyee Fair Play Award Trophy bi. Te nag ñoom ñoo am tamit runners up bi. Te taxul nag Gambie ak Sénégal yëpp dinañ dem bokk ci under 20 Africa Cup of Nations bi nga xam ne nag moom moo war a am ci atum 23 fële sa réew mi di Egypte. Mu mel ni ñoom ñaar comme ñoo àggoon final, ñooy dem bokk nag ci jongante bu maaga boobu nga xam ne nag dinañ ko defee ci réew Egypte. Omar Tunkara, Star TV News.